Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi accident boom fële ca Kaolack nangaan la ñu koy dooree, dëkk ko Mbose Kumba jigéen bi fële nag l'accident daal dina am ca yoon boobee nga xamante ni si ni nag moom la ñuy wax Ndorong, di ab quartier bu nekk foofee rek ca commune bu Kaolack. Ñaar nag ñàkk nañ ca seenuk bakkan ndax daal ab mbëkkante la, di ab collision bu dox ci diggante ab camion bu doon génn ak benn Jakarta bu nga xamante ne si yaboon na ñetti doomi aadama. Ñaar ña nag ci saa si dañu ñàkk seenuk bakkan bi accident bi amee, mooy ña newoon ca Jakarta wa. Kenn ka nag moo ca mucc gum ci ay blessure daal la ca génnee, di ay gaañu gaañu yu yam yu nga xamante ni si rek am na ko ci, waaye ñeneen ñaar ñi nag dañoo ñàkk seen bakkan ci saa si. Loolu mu nga xewee fële rek ca Ndorong, di ab quartier bu ñu nekk foofee ca dëkk ko Mbose Kumba jigéen bi. Li ab camion bu yaboon na ba fees daal di mbëkkante ak benn moto Jakarta it bu yaboon ñetti doomi aadama, ba yëf yi nag daal di rek mujj ci li nga xamante ni si rek mooy musiba mbaba kumba. Autorité locale yi nag def nañ seen kéemtu lay kàttan, waaye nag ñaar ñooñee kenn mënatul woon ca ñoom dara, ndax nag choc bi mu amee sur le coup la ñu ñàkk seenu ko bakkana. Ka ca des daal moo ca amoon ay gaañu gaañu, ñu rawle ko ca l'hôpital. Jamono ji nag ñu nga koy defal ay soins ngir nag mu mucc ci jàmm ak salaam. Ñaar ña ca des nag yóbbu nañ leen ca morgue wa. Chauffeur camion bi jamono ji nag homicide involontaire daañu ko toppee, teg nañu ko loxo nag, di xaarandi rek l'enquête bi nag fu mu toll, ndax daal l'enquête ubbi nañu ko ci pour it mën a gën a leeral mbir mi ci rek yanaanam la daal di demee, ndax daal mbëkkante bi nag ñi ñoo nekkul woon ci voie bu normal bi di moto yi, wala daal camion bi moo nekkul woon ci voie bu nga xamante ni si rek voie bu normal la. Ba tax na nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat cay xibaar yu gën a leer. Bu fekkente ni daam ñu doon nelaw it, lu ci am rek dina daal di leer, ndax daal l'accident lu ko wundu jamono ji nag mu mel ni jafeetul daal. Ba tey sax cay xibaar, coowal homosexuel di borom ñaari tuur ya nga xamante ni si amoon na fële ca Caajaay. Bu ngeen fàttalikoo, ndi woon naa fi coow loolee di waajoojee rek nga xamante ne si nag moo jóge woon fële ca Touba Mbacké ñëw Caajaay di jàppale magam ci liggéey. Lu bees am na ca, ndax daal la waaja fi mu ne fas yéene nañ ko tëj 3 ati kaso. Moom waaja jóge Caajaay, ñu fas yéene ko tëj naka 3 mois. Coow la nag na mu demee woon daal mooy waa ji jóge woon Touba ñëw Caajaay di liggéey, moo daal di mujjee daal sëriñ bi wala fournisseur bi di ko jox ay saafara ki sangat ngir mu am bayre njaay. Ndekete yow da ko doon xiirtal ci boppam, ba mujj gi mu di ko invité ak ay jigéen ñuy tëddante, ba mujj gi moom ci jëmam bu ñëwee fournisseur bi moo koy daal di tëddee, di ay acte contre nature yu nga xamante ne si yu ñàkk teggin la, lu nga xamante ne si ni daal it ay vidéo am na ci ay fellation yu ni mel. Ba tax na it bañ a demee daal ca kanamal yoon, yoon nag da doon réfléchir ngir mën a génne délibéré ma. Jamono ji nag pesé nañ le pour et le contre la nga xamante ne si nag mooy délibéré bi. Génnee nañ ko délibéré ba nag lañ ca génnee jamono ji daal mooy que ni nag kii nga xamante ne si nag moo def jëf ju ñaaw ji, jëloon ay téere di ko jox xale bi ak yu ni mel. Xale bi jàppoon ni kaay bayre la, ndikite yoo ay mbir la yu koy xiirtal ngir lu mu bëgg mu defal ko ko, mu defal ko ko. Moom nag 3 ati kaso la ko yoon fas yéene daanam, 3 ati kaso yu nga xamante ne si nag amul virgule bu ñu cay bàyyi. Waaye daal ki nga xamante ne si nag mooy xale bi nag ñàkkul naam na lum ca def. Moom daal 3 weeri kaso la nag yoon daal dee wax que ni nag dina ko daal di daan. Coow la nag ne woon na kurru foofee rek ca Caajaay, mu mel ni nag suscité woon na intérêt nit ñu bare bari, amoon ampleur loolee, ku ci nekk rek naana diwa def lii, diwa def lii. Ci nii nag la daal di mujjee 3 ati kaso ñu fas yéene koo daan waa ji def lu ni mel, ay saafara ki mbir ngir jox ko xale bi. Xale bi di ko raayoor bu demee marché, ndiki yoo da ko doon xiixtale ci boppam. Waaye it 3 weeru kaso moom moomee ñu xiixtale ci boppam. Lu ci am rek dañu ciy ñëwaat cay mbir yu gën a leer. En tout cas daal yoon def na délibéré mu ci tribunal ba nga xamante ne si nag ñu ngi doon xaar yëf yi, muy tribunal bu grande instance bu Mbuur. La ma leen ca wax rek moo ca daddi am. Bu ñu jugee ci loolu nag, coow la am fële ca Yëmbal la ñu daddee jëm, ab meurtre daal di fam di ab rey. Ginnaaw daal ab coow bu amoon seen diggante ngir daal mbirim loyer moo mujjee ci lak musiba mbabba kumba bu ni mel, ndax daal nee nañu nag moom waa ji ñu faat dafa yoreloon nag ay location yu bari fayu ko. Ca noonee nag waaja ñëw commencé di génne ay bagage am à son insu, maanaam nag ca ginnaawam. Ba mu demee la waa ji ñëw ubbi néeg bi, commencé di génne ay bagage am ci biti. Kee ñëw nag ñu coowaloo ba xeex la di cay dox. Xeex ba nag miti loolu ba waaja jël paaka jam ko mu ñàkk bakkanam. Ginnaaw nag ñàkk na bakkanam, jamono ji nag jàpp nañ ko sax nag, am na ca ku ñu teg loxo, moom moomee doon xuloo ak moom, teg nañu ko loxo. Ci la nag daal di expliquer lu ni mel la. Waa Police sax bu commissariat bu Yëmbal ñoo ko daal di teg loxo, moom OD la ñu koy wax. Ginnaaw nag ba ñu ko tegee loxo, wala OD mooy commissaire ba sax nag, ginnaaw ba ñu tegee loxo waa jile nga xam ne nag noppi nañu ko turam wala GT la ñu wax, Z Touré, toll nag ci 25 at. Moom moomee nag nee na daal deful lu dul dugg nag ca biir kër ga rek, commencé di génne bagage yu kii di IK. Ca noonee nag la coow li daal ne kuru, kooku ne lu tax ngay génnee samay bagage, maa ko génnee fayoo, yëf yi ne fa kuru, ba tax na nag ci la ko daal di mujjee faate. Mobile du crime daal nee nañ daal la ko wund mooy location boo xamante ne si nag daf ko waroon a fay te nag fayu ko ko. Jamono ji nag yëf yi nee na kur, waaye nag lu ci am rek dañu ciy ñëwaat tey xibaar yu gën a wóor, ndax it daal li nga xamante ne si nag mooy jëf jile mu daal di def rëy na loolu, ba tax na it yoon dafa daal di fas yéene dal ci kawam. Amit na it li nga xamante ne si mooy témoin yu nga xamante ne si it wax nañu daal li mu wax rek noonee la demee, bëggoon na vider chambre victime bi far yoo kookee ñëw nag ne ko du tax ngay génnee samay bagage, moo indi gile coow yëpp. Ñu waxit ca coowal trafic de migrants, ab réseau international ñu daal di koy tas rap l'enquête moo daal di wundu ba ñu teg loxo M Sarr ak complice am, ndax ñoom ñooñe daal la ñu doon def mooy nag ab maître coranique bu nekk fële ca Gambie teg nañ ko loxo moom it foofee ca frontière bu Karang, ndax daal dafa doon jéem a jàll ci ab voie bu nga xamante ne si daal officiel lu. Nee nañ nag dafa yoroon ay passeport yu bare bare ak ay carte d'identité ay candidats yu nga xamante ne si nag immigration clandestine lañ waroon defi ji, immigration clandestine la ñu waxoon a daal di defi ji. Ñoom ñooñee nag daal ab réseau bu mag a mag la, am na ci sax ñu nga xamante ne si bu fekkee nationalité ivoirienne lañ, boo demee am na ku lay dalal foofu, boo dee sénégalais am na ku lay dalal foofu. Mu mel ni daal yëf yi dañ ko structuré woon. Nee na ñit benn chef bi moo doon jël nit ñi di leen fatt fa nga xamante ni si rek mooy këram ci ab village bu nekk foofee nga xamante ne si nag ñu ngi naan ko ji nag Casata. Nee nañ daal foofee noonee la nekk ca village boobee la leen daan nag yàpp, bu leen yabee foofee noonee rek héberger leen fa ba dem jot ñu daal di dem. Téléphone portable ya ñu exploité sax nag ca la ñu gis li nga xamante ne si ni nag mooy mbir yi organisation de trafic bi détaillé kooku yu ni mel. Coow lu ni mel itam na fële ci Sénégal it, ndax i daal fële ca Turquie la xale bi demoon, ñu daal di koy refoulé ndi daat ko Sénégal. Ndax lan? Ndax faux visa. Ca la yëf yi nag di remonté ba kaka ca defal faux visa ba ndeke yoo moom mi da doon dóor ay koppar yu bare bari. Koppar yooyu muy dóor sax ñam ca dóor nag kenn xamul num toll, ñii ay millions leen dóor, ñii ay CFA yu bare bari it mu dóor leen ko. Ci noone it moom da lay dig ni que mën na la defal li nga xamante ne si ni nag mooy visa bu baax, visa Albanie, ndeke yoo ab faux visa lay doon. Jamono ji nag teg nañu ko loxo, la mu teg ca loxo la doyen des juges nag mooy que ni moom ab employé képp la, am na ku nekk ci ginnaawam, kookee moo gën a mag te moom réseau bi. Te nee na nag kookee waxul tur, M rek la da de wax, ba tax na it ñu ngay wër daal di xam ndax kookee muy wax noonu kan la, ndax xam na ci ku ko yëkkati 2 millions jox ko ko moom àggay moomee. Ba pare it jigéen la, am na it ku yëkkati xaalis beneen bu gën a bari daal dee ko koy jox moom, lépp ci faux visa yi, te it mënul fexe daal ba jox leen ko. Am na ci nag ku risqué demoon voyager, dañ ko mujjee refoulé ndax daal li nga xamante ne si nag mooy passeport bu valable la. Ñu wax la am fële ca Italiano, benn sénégalais ñu ray ko fa, coup de couteau moo ko daal di faat, di jam-jami paaka, dañu ko daal di suuyi mu ñàkk bakkanam foofee ca Rome la xewee. Yëf yi daal ab dispute conjugale moo ko indi musiba mbaba kumba boobee. Mu ngi xewee fële ca Tomba, nee nañ nag ab quartier résidentiel du nord de Rome. Nee nañ ab sénégalais bu am 39 ans la ñu fa daal di faat. Moom moomee nag Mamadou Diallo la doon wuyoo, dañu ko poignardé, ki ko poignardé di ab Cap-Verdien bu am 44 ans. Ginnaaw daal coow lu nga xamante ne si nag amoon na ko ak jabaram. Nee nañ daal loolu la Les Échos daal di wax, victime bi dafa demoon ca kër jabaram, moom moomee it Cap-Verdien la. Ci noonee nag daal dafa bëggoon a wàccee tension yi nga xamante ne si nag mu ngi durer depuis ay weeri weeri weer. Couple bi nga xamante ne dañoo nekkoon en froid di dund séparément, mais daal yëf yi dafa mujjee dégénéré ci ab dispute bu attiré li nga xamante ne si nag mooy voisinage bi ak ki nga xamante ne si mooy suspect bi. Ki nga xamante ne si nag mooy compatriote bu jabar ji, moom moomee moo agir, ndax jabar ji Cap-Verdien la, moom sénégalais bi. Ginnaaw bi mu demee di régler situation bi, affaire yi commencé ci ay xuloo, ci la kële nag déggee fële rek daal di ne teel ñëw bëggoon ca intervenir ba far daal di koy jam mu faatu. Ca la musiba yi yëpp nag daal di amee. Ñu wax ci làngu ko politique gi tuuti rek. Assemblée nationale ca pencim ndawi réew ñeel Malick Ndiaye, gaa yay sampakub laaj nan ko: monsieur le président, la nga waxoon nana mu la nga xamante ne si mooy woto yaa na nag fan la toll? Yëngal caab yi diggatuñ ca dara. Dañ ko waxee ca juin la ñu waxoon ni que nag député yi daañu jot li nga xamante ne si ni nag mooy ay oto, te jotuñu dara ba jonni yàllaay te yëpp na 3 weer ak 14 jours yu ci daal di Toftalu te gisaguñu ba tey li nga xamante ne si mooy oto ya. Ca noonee daal la ñu nekk nag di taxaw di sampakub laaj, ndax daal ñoom nee nañu ba ñu fi ne oto yaay dépense yu bari la. Kii di El Malick Ndiaye moo taxaw daal di défendre cause boobee ne déedéet, lii lu baax la, lu am solo la te it farata la. Kon nag lan moo tax xuusu ci daal di indi li nga xamante ne si mooy oto ya, daam lu ko bloqué wala loolee la l'opposition baak gaa ya taxaw di sampakub laaj. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Ndeysaan, kii ñu rey ca Yëmbal, rey wi ñaaw na, miti na. Mooy kii xale bi kax, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana. Dafa fayul location bam. Xam naa ndeysaan waa ji topp ko ci ba sonn, fayal fayal fayul. Waa ji nag ñëw bàyyi ko ba mu génn, mu dugg ca biir kër ga, jor duubul caabim, ibbi néegu waa ji, commencé di génne ay bagage waa ji, di génne di teg ci biti. Waa ji ñëw ci ginnaawam bett ko muy génnee ay bagage am. Xam ngeen ni du yoon, warul génnee bagage yi nag te fekk ne nag nekku fi, na bàyyi ba mu nekk kay mu ñëw ni ko génnal, te génnal sax dafa am yoon. Fayu la location, demal ci yoon nga ni ah diw kat daf may def samay location te fayu ma. Léegi nag mënoo xëy xëy nga génnee ko, mais nag bañ a fay location moom motifu génnee la. Mais bu fekkonte ne mu ngi fay location normale, mën nga koo bañ a mën a génnee. Mais comme fayut location normale, tey jii boo demoon ci yoon affaire yi dina yomb, dina génn. Léegi nag ci bagage yooyu mu doon génne, xale bu góor bi ñëw, excusez-moi, xale bu góor bi ñëw ne ko waaye yow sama bagage yi ngay génne nii pour lan? Ah, dugalaatal affaire yooyu noonu, dugg na fii, génn na fi. Ca coow yooyee nag coow la mitti lool, ñu commencé di coow ba songo fa xeex. Ndeysaan ci la ko ki doon génnee bagage am yi, ki ko luwee di génne bagage yi daal di faat, da koo jam mu ñàkk bakkanam. Ndeysaan bi mu ñàkkee bakkanam nag, fi mu ne nii yëf ya mu ngi ca loxol yoon. Déjà Yëmbal ga rek ñëpp riiru woon uti ko, ñëpp topp waaj. Xam nga tooñ tooñ ñar bi da cee am, ñu tooñ la nga dem ba far tooñ ñar bi day am. Léegi nag ndeysaan Yëmbal ga ñëpp riir. Li ma leen di wax rek, tooñ ñu tooñ ñar bi dafay am. Tooñ ñar bi nag mooy da ko yore location, mu waroon koo kalaame, kalaame wu ko, mu waroon koo yóbbu ci yoon, yóbbu ko ci yoon, mu xëy xëy ñëw di jël bagage am di génnee di sànni. Kii am na droit ñëw ne ko sama bagage yi ngay sànni nag. Xeex mënoon na faa ñàkk, parce que ñoom ñaar ñëpp mënoon nañoo am lu ñuy seet. Kii ne ah naa seet ci kii daf naa ko suturaal, ay nawlem la nekkal, mais moom it waroon na ni moo dëgg la, moo ne ci dëgg, ñoo ne ci fen, mais waroon na ni kii dam koy doon xaalisu location bu ma fi nekk di xeex ak moom, n'est-ce pas? Mais ndeysaan bu seytaane ñëwee ñëw na, te bu la ëppee doole rek jeex na, musiba mujj ci am ba mu faatu. Yëmbal ñëpp jug, ñu ndiiraan ko. Waa ji démb bu ngeen xoolee vidéo yi di ngeen ko gis ci réseaux sociaux, ñu ndiiraan ko, mooy kii faat balaa police di ñëw, ñu jàpp ay xeer di sànni ci auto police bi. Man bi ma gisee vidéo bi déjà may nan muy waa ji kii lan la war a def ba déjà police jël si ko di ko yóbbu, te nit ñi doyaluñ ci, nit ñi topp jël ay xeer di ko ko joor ba ci auto police bi. Te fekk na moom lañ amel xaalis, fekk na moom lañ fayut location, fekk na moom lañ njëkk a tooñ, mais dafa tooñ ñar bi, dañ koo tooñ mu tooñ ñar bi, te tooñ ñar bi gi dafa rëy, ndax bakkan dafa foor, bakkan dafa foor sama gaay yi, bakkan moo gën a foor xaalis. Loo soxla sa xaalis, soxla sa xaalis, bakkan dafa foor. Am na noo koy laajee, boo laajee nit mu bañ, bu ci sori demal fa mbaxane doonee benn, bu ñu ñëwee jël ko ni ko coppet yóbbu, buñ ko tegee ci taabal ji dina wax sa xaalis dina ko fay, paa mu abal la, n'est-ce pas? Bu la abalee fekk na yow yaa ngi ak sa caution, nga jël ko nga fayeeku ko ci, nga toog jàpp sa ñàmbur, loolu moo gën. Mais fajal sa bopp bi muy indi yii nii yëpp, fajal sa bopp yi muy indi yii nii yëpp. Ndeysaan waa ji vraiment li ko dal metti na, ñu tooñ ko mu tooñ na bi, waaye ki faatu li ko dal ni métti na vraiment, parce que nag xale bu ndaw la, ah xale bu ndaw 25 ans, xam nga ne xale la, kooku mérité wul lii quand même. Il avait l'avenir devant lui ndeysaan. Mais yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana rek, suñu borom moo xam li tax mu yemale fi ay fanam. Jamono ji nag moom àdduna bi laay wax ci réseau yeeg yëpp tàng na torop, da ngay gis ay xale yu ndaw ndeysaan ñu ñàkk seen bakkan, doo comprendre sax lan moo ko waral. Mais daal yàlla na Yàlla dooli sutura rek lañ mën a wax, Yàlla fekk buy ñëw mu fekk ñu ci lu neex Yàlla, fekk ñu ci lu nga xamante ne si lu baax lay doon, n'est-ce pas? Mais daal lii ma gis nii ci réseau yi moom, ku yabu rek li ñuy wax rek daaw sa bopp, ku yabu rek voilà daal di julli di ñaan.
Loo gëm rek nga nekk ca ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay ca, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax, mbokki internet. Tey tamit ñuy jéem a xool naka la ñuy wàccee li nga xamante ne si nag mooy tension yi, di xool naka la ñuy wàññee mer yi, parce que muy indi musiba yi yëpp. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, ku ci mel ni Kevin, ku ci mel ni Cheikh Tidiane, ku ci mel ni Fatoumata, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Mame Mahi Faye, Aïta Lo, Ndiémé Sène, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. La Laxaat Diop, Balla Diakhaté, Talla Diop 1, Talla Diop 2, yéen ñëpp ziar naa leen, ku ci nekk turam ak santam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.